أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Kon mbokk yi waa Tamratul Iftar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balaq, di leen ndokkal ci weeru mag wi ñu nekk. Tey dañoo ñëw ak yéen ci sunu tàndarmay koor, ànd kook waxtaan wu am solo jëm ci wàllu jàppandi jikko, jàppandi jikkoy Cheikhul Xadim Sëriñ Tuuba. Jàppandi jikko nag mooy ak jéggale ak baale, rafet ñooy soppaxndikoo nooy jëflanteeg nit ñi, di sàmm seenu tedd nga gi leen suñ borom mooñaale avant ñuy ñëw ci ko suuf ci wàllu booy jëflanteeg ñoom. Kenn ku ne xam na ne diiney lislaam diiney jéggalante la, diiney baale la, diiney maslaa la, ndax suñ borom mi sàkk ñëpp moom ñëpp dañ koy melal ak mën a jéggale ak mën a yërmande, mën a yërëme doomu aadama yi. Dañ koy melal ak koo xam ne du teg aw tiis wala coono ab jaamam, daf koy yombalal mbir yi. Ba ci yonenteem bi moo gënoon a jàppandi jikko ñëpp, ëppoon yërmande ñëpp. Moo tax Cheikhul Xadim di jaamu bi Yàlla, di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon koo xam ne dañ ko daan melal koo xam ne njariñ kese la bandut ak benn lor. Ay dëkkandoom xatal nañ ko mu yaatal leen, ay dëkkandoom lor nañ ko mu jéggal leen, rafetal jëm ci ñoom. Ay noonam dàq nañ ko, tàqalikook njabootam ak waa këram ak i dongaam ak i taalibeem ak i mbooloom. Ay këram wéet, ñoñom tasaaroo diirub 8 at yoo xam ne la ko manqué bariwut. Mu dellu si ànd ak mucc gu mat sëkk, dara dalu ko, topp leen ci dara, waxanteeg ñoom ci làmmiñu ku ñu tooñ koo xam ne mënoon naa fayu, ne leen jéggal naa noonu yépp ngir jëmmi suñ borom mi nga xam ne moo ma fegal seen lor. Afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Moo tax gisee fun te deful gis ci histoire bi ñu bind wala mësee suta dégg koo xam ne amee woon na jikko ju rafet, amee woon na ak jéggale gu rafet gu mel ne jéggalu Cheikhul Xadim. Bokk na ci ak jéggaleem, am na benn waaju ko bëggoon a faat ci jaasi ci jamono yooyu mi ngi Mauritanie, waaye daf ko daal di jéggal ginnaaw bi mu xamee ne kooku kat ñaawteefu woowu la naroon ci moom. Moo tax Cheikh Mouhamad Lamine Diop ad-Dagana di nettali ne bokk na ci jàppandi jikkook sëriñ bi, da daan rafetal jëm ci képp ku ñaawal jëme ci moom, ba kooku tax day mujj réccu, mujj tëdd ci kaw suuf di wax naan Cheikhul Xadim lu fekk ñëwul jël tànkam yii dëgg ko ci sama baat bi day duma jukk. Cheikhul Xadim bi mu déggee loolu daf ko daal di jéggal, ndax bëgguta génn, bëgguta xotti suturay doomu aadama. Kon ku màgg kooku, ku tedd kooku doonoon royukaay ci njéggal, dund na 72 at, dund na 72 at. Musta tuur daret, musta tuur rongoñu kenn, musta naqaral kenn, musta dammoo xalaatu kenn. Kon mbokk yi, kooku Yàlla na ci moom ñu roy ci moom ak baale ak jéggale ak maslaa ci kaw suuf.